Mooy am na kilifa, ndax avant combat bi taxaw dama jëloon poids bu may entraîné. Yàlla def mu taxaw ci durant, parce que combat bi 3 mois la taxaw. Ci mois boobu nag sama staff ak sama encadrement ak ñëpp ñoo xamante ne ñoo bokk ci école de Balla Gaye bi yëpp ak waa Olympique dañoo toog waxtaan. Ñu ne ma nombre de poids bi la ñu soxla pour combat bi nga bëree. Li ma mel nii gannaaw Yàlla ak yonent bi, école de Balla Gaye la ci Olympique ak samay nit yoo xamante ni man xam nañ, ñoom xam nañu, xam nga ak suñu waa ji yoo xamante ni dernière semaine bi la ñëw tegaat ñu yeneen coono yu bokkul ak yi ñu doon daj.
Am na solo lamb la maa ngi lay bëgg bu baax a baax.
Waaw. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Moom dina daanu de.
Maa ngi fi, maa ngi fi
Diis na de.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Salif, sama première question mooy que 2011 ak 2025, lan moo xew ci diggante bi, lan moo wute ci diggante sa diggante ak adversaire?
Màgg nañu, âge yaa ngi woy. Man maa ngi doon grand, moom mi ngi doon paa. Ñu ngi compétir, combat yi différent. Man maa ngi bëre samay morom, di bëre ñu ma may sens. Moom mi ngi bëre ak ñi ko may sens, mi ngi bëre ak ay boy. Loolu dong la. Yàlla moo ñu bàyyi ci jàmm rek ñuy compétir di continuer.
Lan moo wutale Sa Thiès ak Diène Kaïré ak Ada Fass ak Niang bu Ndaw? Parce que dañuy gis chaque jour da nga naan koy ñi nga doon kepp ak man du ñu benn ak Gris Bordeaux, lan moo leen wutale?
Combat bu njëkk bi rek wane na ko.
Ah,
Combat bu njëkk bi da koy wane. Xam nga adversaire moom mënoo comparer man ak diw. Nit mun ngeen a nuroo bëri, mu ngeen a tolloo doole, mu ngeen a nuroo benn style bi ngeen di dundee, waaye ñi mu bëral ñëpp nuroo ma ci kenn dara. Loolu doo ngay différence.
2022 ak léegi moom lu mu mës a dig presse bi def na ko, mooy 19 heures 20 heures tout à coup sama kër rek ngeen koy gis.
Waaw, da ko wax nee na 19 heures teel a yeewu, xaw ma sax laa teel a yeewu, teel a message, teel a ñibbi, teel a commentaire. Daa fàtte teel a daan, comme xam ni gëmul daan bi. Waaw, man nag soo Yàlla na teel a ñëw, teel a tuus, teel a daanu, teel a ñibbi, ndax sax ngeen mën a am jàmm. Ndax xam naa ni loolu daal laa am lu ma ko ci dolli, ndax nit moom booy wax dara na nga fexe ba mataloo ci li nga gëm nag laa wax. Man li ma gëm dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Ok, li nga dale woon ci kaw Reug Reug dale ko ci kaw Moussa Ndoye, est-ce que di ko dal ci kaw Zarko?
Moussa Ndoye moo gën a njaxlaf Zarko. Reug Reug moo ëpp doole, moo ko ëpp lépp, gën ko féete xale, parce que je moom j'ai 40 ans et quelque. Waaw, booy man nag booy yi ma leen bëri dañoo ës, bokkuñu jamais. Koo xamante ni moom balaa daan moom foog mu téye ba xool ay pexe, ay pexe lay daanee. Man daane moom pexe de, man teg teg loo bañ moom laa lay def. Waaw, loolu mooy suñu différence.
Lan moo tax nawlante amul sa diggante ak moom?
Non, lu ñàkk nawle moom laa wax chaque fois. Des fois da ngay maa ko mësal ba ñuy bëri lan nga ma dama du wax nangam, parce que jikko jooju la ma war moom laa ko fay. Moom nag moo ma andi jikko ji ma fay ko ko rek. Man maa nekk ni koo xamante ni nu ma ñëwee mën nga ma cee fekk.
Waaw.
Ça n'a rien à voir dama réew, dama am yar. Wax dëgg Yàlla, man boo yaroo ma ñëw ànd ak yow ci yaru, boo réewee nag ma ñëw wanal ne réew la mu njëriñ.
Waaw.
Loolu dong.
Ok, Sénégalais yëpp foofu laa jeexle. Keroog sotti pour géwél bi sax après def na démb wala Tamba. Mu ne Sa Thiès jéggal naa ko. Modou Mbaye aussi tamit noonu. Mais est-ce que bi nga delloo sa kër seetaanaat image yi nee nga kii du man?
Man la kay, man la. Su ma ñibbee sama kër maa ngi tudd Salif Sakho toog.
Waaw.
Su may dem làmb ja Sa Thiès laa tudd. C'est-à-dire que mënoo xëy chaque jour di def lu lay ñaawloo. Léeg-léeg il faut nga def lu lay xeebee. Terew laa doon yow ki nga doon. Man xam naa ko ma doon.
Waaw waay.
Gis nga ku ko dégg maa la nga gën a tudd Modou Mbaye. Xamante nañu bu baax. Ba mu jeexee ci guddi gi lañ déggante. Sekk nañu saaga, sekk nañ demalante, sekk nañ dikkalante. Samay nit lay fréquenté. Te man sama jëmm ji moo tax ma xam leen. Bu ma neexoon su ma amee samay nit ma siis leen ci côté boobu, mais dama am cofeel ci moom, mu am cofeel ci man. Képp ku ci wax wax ci lu baax. Beneen bi ci des, buur sama paa la, sama mag la, waaw, sama kilifa la.
Lamine Samba.
Bu fekkente ne damaa wax loo xamante ni moom da cay gis leneen, maa ngi koy jégalu, parce que tamit nit lañu. Man jublu moon sax saaga ko. Man musuma jublu di dugg ci loo xamante ni dañ koy yàq wala dañ koy xeeb wala mooy loolu. Mais daf fekk damaa bëgg a yar paa bi. Bu ko defee xam nga le 22 comme ñaari deux la, ma ñaf ko ñaari deux yi ñu ñibbi.
Léegi ñu ba pare bu ñu ko joxee jox Babacar wala Lamine Samba.
Loolu nag day dépendre, xam naa ne moom day yoor ji, mais combat bi moom fekkee yoor la dina gaaw. Sàcc la.
Mais Sa Thiès, yaa ngi naan day yor, day yor, te yow ku ne xam ne bu arbitre sifflé ci kaw mbër mi nga jëm. Est-ce que Zarko boo demee ci kaw bii yoon, parce que mu doon wax na la ko sax, te yow jàpp nga ne la amoon 2011 ak tey soppeeku am na, mais Zarko mi ñu gis six victoire yi mu teglante, boo xoolee amuñu ko ci cëfër cëfër, donte signature yaa yooyu dina ko ci def, mais bu ñëwee ci géew bi technique ak bëre lay teg ba daan. Est-ce que loolu yaa ngi ci rendre compte wala yow da nga yaakaar ne même Zarko bi moo fi nekk ba tey?
Pourtant même Zarko bi moo fi nekk ba tey. Xëy na daa dem xool li ko manqué mu doole ko ci boppam, mais même Zarko bi ma bëri loolu moom laay bëri loolu. Dama ne man maay seen mbër buy song def ñombe nga war maa daan, balaa nga maa daan fa ngay xalaatee pour ma daan la yow.
Maanaam jekkali ci bëre.
Soobee Yàlla. Man maay seen mbër, damay def sama erreur, xel bi nga am pour daan ma balaa moo soppi, man am naa xelu wëlbati xel nu may génnee daan la. Li may bëri dafa yéex nag, gaawul, dafa yéex
Daa yéex. Combat bi lu mu la mën a may boo ko gañee?
ah.
Combat bi lu mu la mën a may boo ko gañee?
Mënu maa may dara.
Ah,
Déedéet, da nga ko daanaa rek la ñuy wax, mais dama koy sant Yàlla lu bari.
lu mu la mën a xañ? Lu mu la mën a xañ boo ko ñàkkee?
Waaw.
Te Yàlla buñ ko ñàkk.
Ngeen baal ñu, noddu baa ngi démarré, ñu baal ñu bàyyi ba noddu passé.
Teel teel kii ba.
Guro la de, ku bëgg yéen.
Serigne gars yi, yéen ñuy posé question, Aliou Cheikh Ba, Maguette Ndiaye, jege si leen.
Nodd bi nit diina la de, xam na lépp, Alxuraan rek la jàng, xam na lépp.
Ah, mu ak gàttaay doo gis.
Mi ko rey de, am na ci boo xam ne moom mi ngi maas maas yu métti. Mi ko rey ma tii, am na ci boo xam ne mi ngi maas maas yu bari nag.
Ndeysaan.
Asalaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di nuyu.
Xaar ñu noddu.
Salif, ban Sa Thiès lañ mën a
Noddu bi,
Xaar ñu noddu, xaar noddu jeex.
noddu bee da baal ñu daanal. Waaw, kon daanal na, bisimilah.
ban Sa Thiès lañ mën a xaar le 22 digganteem ak Zarko? Ban Sa Thiès lañ mën a xaar le 22 digganteem ak Zarko?
Bu am jom comme dab, am fulla, am fayda, ba gën koo bëgg combat bi, xam lu ma ci daj ak xam fi ma jëme ak li ma xañ. Loolu dong laa xam ne moom boo ko lancé message ku ne xam ne combat boobu moom ñaan.
Mu mel ni da nga am say supporter ay bor te le 22 bi ko la ciy sës.
Pourtant bor boobu moom laa ko jàppee chaque jour, mais ñoom nee na jàppee ma ko bor. Waaw, mais l'essentiel Yàlla mooy may ndam, Yàlla rek moo mën. Maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam. Waaw.
Gars yi nee nañ làmb daa am wax Sa Thiès nitu signature la, warul bëree loolu.
Non, signature bu ñu ko comparé ak làmb, chaque fois moom laa ku xam làmb dëgg mën ngaa wax sa xalaat ne lu mu bon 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 bon, bu ñu demee fee bu dee sa doom sax da nga koy dóor, da nga am noo koy dóore, da nga koy gaañ. Bëgguma ko nag doge.
Qualité bëre yi aussi dinañ ci dellu si, parce que gis nañ ni mu daanee Ada Fass, ni mu daanee kii ak ñaar ak Gris Bordeaux bokkul. Est-ce que qualité bëre yooyu aussi tamit yorul qualité bëre yu la jaaxal yow, yu la mën a jaaxal ci biir géew?
Man sama tànk bi yëpp ay góom la, ndax man dañ maa padd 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 ba sonn ma wowle. Man padd daanu ma, ay kal daanu. Sa papa dàqoon kal.
Père,
Waaw, kon man ma bàyyi kal di seetal leneen kon leneen la. Bëri bëri ñoo bokkul, bëri bokkul. Combat bi mën naa bañ a gaaw, mais dépendre ci man de.
ah pourtant amateur yi nee nañ combat bu gaaw lañ gën a gis.
Waaw, mun naa nekk parce que ñoom ni ñu combat parce que ñoom lu ñu waxtaanee rek man dinaa ko xam. Seen i réunion, seen i pexe yëpp, billaay dafa nekk sama loxo bi. Billaay wallaay.
Am njaay joxal Jóob yéen ñaar, am njaay joxal Jóob
Amuñu sutura. Kan mooy dóor? Kan mooy kanamam ko yow kanamam boobu neex naa dóor de. Bu xeexee rek ma wàcce ko. Billaay ma wàcce ko.
bu xeexee sëkkante nga ñëw yéen ñaar wuree ci bëre.
Bëri lay bëri sama ko dàq. Maa ko dàq bëri, maa ko gën a gaaw ci bëri.
Zarko,
Billaay.
da nga xam ci Zarko yow lu ñu xamul, lu Sénégalais yi xam.
Waaw, dama ko xam bu baax bu baax. Si bëri man pression lay bëri.
Pression
Billahi pression lay bëri.
ndax lan?
Parce que ñemewuma.
Ci ban signe nga gis na ñemewul?
Dafa ma ñemewul. Li may wax ni nag bàyyi leen, xam nga njëkkoon na fa yàlla. Pression moom combat bay passé ba daanu ko de, moo daan boppam. Ndax moo jël troisième étage ngeen boo ko ñëw, man amu fu ma jàpp. Salaamaaleykum, mu wër ma ndomb. Su ma ko waroon ndomb moom ci kaw lañ koy séntu.
Ok, mais nee na sa combat déclenchement yi da nga ko ñàkk, donc am na yoo ci gagné, mais chaque jour loolu la lay.
Man sama combat déclassement ñàkkuma ci dara, 9 combat laa bëri daan. Moom ñaata combat la bëri? Moom kay moo daanu déclassement yi bëri. Day jaawale moom laa chaque jour.
Salaamaaleykum Salif, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Salif, important combat bi nga xam nga ko sa carrière. Salif am na fu mu nekkoon la am ci loo jógee. Ñu gis Zarko min na Guédiawaye, ñu gis mu nekk ay série de victoire yu am solo. Combat bi xam nga important boo ko gagné ak boo ko ñàkkee lan la mën a jur sa carrière?
Min na géej waay ci ban fànn? Waaw, min na géej waay ci ay daanu.
Guy gi da koo daan.
Ci ay daanu.
50 Cent da koo daan, guy gi daan ko.
Waaw. Fii di ko daan.
Guy gi daan ko.
Guy gi daan ko. Ma daan ko. Waaw, kon yàlla na ko kon ne mii ne daanu rek.
Lan la ñuy xaar sa diggante ak Zarko? Arbitre génn seen diggante.
Ma daan ko. Bilaa ma daan ko rek lañ ci xaar. Sénégal man ñoo ma gën a yéene victoire ka man sama jëm bopp.
Confiance bi ngay dégager ak ni ngay waxee ci face à face lan la? Lu ñu la téye la wala xam nga ki ngay bëre yaa ko dàq bëre wala lan la?
Gis nga dafa am moom la adversaire yoo xamante ni dafa am différent ak ñi ngay communiquer. Du dëgg. Beneen bi ci des, làmb ji dafa soxla ñu jaay ko, xam nga, parce que tamit sama adversaire la, sama nawle la, mais mënuñu fa toog chaque jour na yàgg mooy loolu. Te comme moom sama doom bàjjen la, chaque fois dañuy jug, xam nga, def lu ñu war a def, neexal, xam nga. Lii moo tax tey comme enjeu bii nii am nii moo tax dimanche ñëpp di ñu xaar. Du daara nag bu leen ko incorporé lenn loo xam ne lu ñaaw la. Te yéen tamit maa ngi leen di ñaan benn affaire, waxuma la ko de, di ko tudd ma tur kenn. Bu ñu gis ne lu ñaaw nañ ko rafetal, parce que tamit nit fay la dara nga war cee dugg. Pour man war nañ cee mën a def ambiance bu Sénégal yëpp bàyyi xel, xam nga. Su jeexee teewul dañuy bokk ndey, dañuy bokk baay, parce que tey fii nii heure bu jeexee ñombe bu amee, maanaam mi safaan lu mën a xew, mbëri ñun képp nag laa xum ci daal di nga gis say morom mbër yu la soutenir. Kon ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, mais comme moom bokk ko maag ndey ak baay ba di 22 ci guddi la ñuy bokk ndey ak baay.
Ah, jeex na.
Salif, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar bu baax.
Naa lay fay.
Sama première question, keroog sànq dama ñëw signature bi 2S, ñu waxtaan yow ci début bi, nga ñu combat bi jeex na pare, mais supporter baa ngi lay woo, loolu la ci tontu balaa ngay dem.
Waxi kese moom jot doo say doom. Waaw, loolu laa ko ci tontu. Ku pare du bëri wax.
Beneen bi mooy dañu gis sa confiance chaque jour da lay juumloo sa premier combat, te ku mel ni Zarko, est-ce que boo ko mënee loolu, est-ce que du la mën a tey mën a
Wàññi.
Dama xam ne combat bi dama cee sawar. Sama yaram moo fiir. Man dama fiir fi mu toll nii ma wax yow nii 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 nii. Mun naa dugg ci poq yi, ci wokk yi, jàpp ci kanam bi di rëpp di tëll, moo xam ma dëpp ko wala mu toog wala mu jaaxaar.
Incha Allah.
Dama sawar, barke alxuraan. Man boo ma xoolee xam ni man nii, ah, maa ngi baax.
Mi ngi baax.
Wala ma yàlla may ndam nag.
Waaw, beneen bi balaa ngay quitté, parce que yaa ngi nekk ay porteur de voix te supporters yi aussi am na ñoo xam ne ils ont tout compris. Yan message ngay lancé pour les supporters jour J arène nationale?
Supporter yi Guédiawaye yëpp maa ngi leen di woo. 50 50 54 ASC Guédiawaye yëpp ñu ngi leen di woo.
54.
Te combat bi man tiituma ci supporter. Man tiituma ci sama supporter. Gis nga gox bi li fi nekk rek dafa ne sax. Barke alxuraan, Kër Masar ñëw na ko dallu ma. Xam nga man li ma mën a mobiliser moom yàlla fekk ko ci. Moom bu àndul, xam nga kii ku la ko.